Muy njàng mi nga xam ni Cheikh Modou Makhtar Hakim Diop jàng na ko, université yi mu jaar ca Europe ak Amérique, diplôme yi mu am, langue yi muy wax, loolu lépp Cheikh Makhtar Hakim bu amul woon certificat d'étude, bu ko neexee laaj Cilmaxa ndax moo ko moom. Cheikh Mokhtar, jàng wi matale na, diplôme yi rëy na, waaye lépp sab juddoo ko ëpp ci ndey ak baay. Jamono nag dafa toll foofu, démocratie la ñuy wax, waaye démocratie la. Cilmaxa gii ngay laaj am ñeneen ñu ko bëgg, moo tax nga xam ni nag naa ne nag yéen Cilmaxa Laba Ngoone Laatiir ko sanc, moo meññ Basiru Jóob, mu meññ la. Doomi Alaaji Basiru Jóob bu toogee di laaj Cilmaxa war naa yomb lool ci moom. Te nag waxaale bu jiitoo ak njëg du yàgg. Cilmaxa ngay waajee, Cilmaxa ngay wàllee. Bu la neexan toog États-Unis, sa salaire, say lijjanti, sa wërsëg mën nga cee tedd ak say bokk ak say am di jàmm. Waaye da nga ni kon ma defu ngoree di kon ma mujjee puso bi mu réer, damay dellu mbaakol li ma Yàlla wërsëgale ma bokk koog ñoom. Ca wane nga ko ci fan yii, wane nga ko ca at yee, barki démb bi ndox mi coupé, yow la, dund bi yow la, ordonnance yi yow la, yaa man ci jàkka yi ak jumaa yeeg ngénte yeeg dëj yi. Lii ngay laaj yaa ko moom. Lii tey lañu koy xëccoo, waaye démb bi ko bal di joxe sa maama ko moomoon, sa maam sanci Cilmaxa. Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Con, Alaaji Con Jeng, sa nawle di sa mbokk di sa xarit, sa dëkkandoo, ngeen bokk dëkk Ngaraaf, diggante kër Baaba ak kër Ale Baaba ak Xawla ak Sugeer, yéen fa bokk. Kon war ngaa xam culture Cheikh Mokhtar Diop. Li nga wax rafet na jëng, ñu yeggale.
Mi ngi sant bu baax di gërëm réseau des femmes du mouvement M3D. Jàpp nañu ci bis bi ci enveloppe ba tolloog 50,000. Ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, muy waa réseau bi nga xamante ne ñooy ay jigéenam. Mi ngi sant bu baax Chérif Duman Dumu bu Daara Jolof. Mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci teewaayam. Ñi ngi sant aussi El Hadj Kébé Diop, nee na mi ngi koy sant bu baax. Ñi ngi sant aussi Serigne Mbacke Silla bu ci la Darman, di sant Cheikh Thioy bu Touba. Bu ñu limee dañuy juum, ñu tënk ko di sant ñëpp ñi nga xamante ne yëkkati nañ seen tànk teewe tey bis bii. Ku si nekk nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Tey nag bu fekkonte ne sañ-sañam la, képp ku fi teew li nekk sa xol dañ lay bàyyi nga wax ko, parce que ku fi nekk am nga yéene wax. Waaye nag bu ñu toppee liste bi, amaana fii la ñuy fanaan. Te ñu jàpp ne su genn mag waxee rek waxal na mag ñëpp, su benn xale waxee tamit waxal na xale yëpp, bu jigéen waxee tamit wax na ci turu jigéen ñëpp. Loolu moo taxoon ñu ne dañuy jiital ci kàddu gi Serigne Thierno Ñaan Diop bi nga xamante ne moom mooy coordonnateur coalition bi fii ci Thilmakha. Su paree dinañu jox kàddu gu Baye Galas Diop bi nga xamante ne mooy responsable des jeunes, mu wax ci turu xale yi. Suñu paree dinañu jox Anta Diba mu wax ci turu jigéen ñi. Suñu paree dinañu jox kàddu gu El Hadj Lo. Su El Hadj Lo paree dinañu jox Serigne Mor Dieng bu Tuuneen. Mor Dieng bu paree dinañu jox kàddu gu Baye Saliou Dieng mu wax ci turu waa Yolma. Suñu paree dinañu jox kàddu gu Ndumbe Cissé mu wax ci kàddu waa Digne. Suñu paree ñu jox kàddu gi Mbay Ngeer mu wax ci turu waa Waja. Suñu paree dinañu jox kàddu gi Salimata Loum bi nga xamante ne mooy responsable mouvement bi ci diaspora bi. Su soxna Salimata pare ñu jox kàddu gi Daga Dieng bi nga xamante ne mooy présidente mouvement 3D bi nga xamante ne Cheikh Hakim moo ko jiite, présidente des femmes. Suñu paree, ñu jox tête de liste proportionnelle parti bi, muy Miss Ba Silla. Su Miss Ba paree nag, ñu teewlu, ndax dafa am discours bu am solo boo xamante ne kii nga xamante ne tey mooy borom Cilmaxa, jug laaj Cilmaxa, war na ko wax ak waa Cilmaxa, muy le président Modou Makhtar Diop.
Makhtar Diop.
Donc ñuy ñaan tamit ñi nga xamante ne ñooy jël kàddu, luñ ko gën a mën a tënkee, ñu defal ñu ko noonu. Ñuy ñaan assistant yi aussi ñu teewlu waxtaan bi. Suñu mbokk yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla, bu animation amul dara du neex tamit.
Kan Kër Mandoumbe. Cheikh Kan Kër Mandoumbe ñëw.
Cheikh Kan Kër Mandoumbe nee nañu teew na ci jotaay bi, ñu ngi koy sant bu baax. Di sant Matar Ndumbe Diop rakam. Léegi suñu mbokk animateurs yi, ñu may orateurs yi ñu dawal tuuti, su si kanamee ñu jox leen ngeen yëngalaat, ndax yéen budul yéen dara du sotti. Ak suñu mbokk lawba yi, jërë ngeen jëf.
Waa Cilmaxa Mbakol, asalaamaaleykum waa Cilmaxa Mbakol.
Waaleykum salaam. Fay leen nuyoo.
Damay commencé ci nuyoo bi rek ci sama doomu bàjjan, sëñ Jiili Mbàkke, moom sëñ Ateex, moom soxna May Jóob. Sëñ Jiili, maa ngi lay nuyu di la ziar ci teewaay bi. Mbàkke Balla Aysa, kontaan nañ ci yow. May nuyu sama baay yi fi toog yépp, ba ci baay Abbas, ba ci baay Matar Numbe, ba ci Papa Kebe. Nii ngeen taxawee ci seen wetu rek, seen wetu mag, kontaan nañ ci lool, am na solo lool. Di nuyu samay mag tamit, di nuyu dëkkandoo yi ci seen taxawaay, ci tertu bu mag bi ngeen ñu tertu, ak teral bu mag bi ngeen xam ne ni teral ngeen ñu ko, ak wuy si bi nga xam ne wuy si ngeen ñu ko. Kon gàcce ngaalaame, ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm. Waaye nag ngeen may ma tuuti rek, ma am koo xam ne danaa ko sant tey ci mbooloo mi, mënu ma koo ñàkk bañ a sant, muy Daam Faylu Ndongo. Daam Faylu Ndongo dafa am loo xam ni dama ko conseillé ci wetu président Cheikh Mokhtar. Dama ko nuyu, am lu ma ko dénk, am lu ma ko yëgal. Mu ne ma: "Thierno, sa taxawaay ci président Cheikh Mokhtar bu ci yokkat. Bu ma xooloon gisuma ne ci président Cheikh Mokhtar nga koy jàppale, kon danaa la yedd." Kon Daam Faylu Ndongo, yàlla na sa fan gudd.
Amiin yaa rabbi.
Yaay nit ku dëggu, yaay nit ku baax. Di nuyu tamit sama papa Xaadim Diop. Xaadim, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu nag xale yi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi boobaak léegi, ca sonnuñu, tàyyiwunu. Ma jiital ci Fallou Sourang, di sun directeur campagne, teg ci Abdourahmane Sare. Abdourahmane, yaa baax, yaa gore, yaa dis gor. Gaa yi ger nan la bu nekk, lu nekk dig nañ la ko, nga lànk rek ni président Cheikh Mokhtar laay àndal ndax moo am programme. Kon Abdou, mention spéciale. May nuyu nag sun mbokki responsable yi nga xam ni dañu jóge ci li wër 63 villages yi ñëpp, bàyyiwuñu kenn, gërëm ñen ñëpp, sant ñëpp. Di gërëm tamit nag suñ mbokki waa Kër Aala yi ak waa Njarga. Kon nag duñ mën a guddal, ñi ngi sant ñëpp, di ziar ñëpp, di safoo ñëpp, di bëgge ñëpp. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yàlla nañu Yàlla lafal cat. Yàlla nañu Yàlla lafal cat. Daanaka wax dafa munta ñàkk, kon duma ci wax, mais soo nekkee ci terrain bi liggéey ba heure bi war ngaa wax. Kon damaa war a wax, mais kon du ma jël kàddu. Maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew, dëkk yëpp, bàyyuma kenn, rawatina waa Ndoukoumane ñi nga xam ne si bi ma déggee Cheikh Makhtar Diop dem Ndoukoumane waxtaanee ko fa, dañoo ànd ak man dooleel ma ndax doy na leen. Maa ngi leen di nuyu. Di nuyu soxna Mara Samb ak Fall Diagne ak Papa Ndiaye ñoo ñu fa nekkal, mais di nuyu Fallou Sourang, Abdou Sare, Bada ak tonto Thierno Diop mi doon wax fii, ñun li ñu nekk dañu koo gëm, li ñu nekk dañu koo bëgg. Ay jeunesse leen fii, ñun ñoo ko moom. Lu koy doxal la ñu bëgg, xam-xam bu sell la ñu bëgg, xam-xam bu jaar yoon. Te Cheikh Makhtar mee ñu jàkkaaroo doy nañu ci. Kenn mëntu ñoo nax, kenn mëntu ñoo ger, kenn mëntu ñoo jënd. Lii ñu nekk dañ koo gëm. Kuy wax da ngay sonn rek. Man li ma gëm, gëm naa ko. Cheikh Makhtar mee ma jàkkaarloo laa gëm. Man lu ma gëmu du ma ko wax, ndax xulil xaq walaw kaana murran. Man li ma gëm mooy lee toog. Te fii nu Thilmakha mën a àgg, moom mais moo ko mën a àggale. Suñu ko fa joxee moo koy àggale, suñu ko fa joxul moo koy àggale, te Yàlla na ko àggale. Asalaamaaleykum.
Merci, responsable des jeunes. Li nga wax ak aaya yi nga génne, ku ko dégg xam ni li ngay wax dëgg la ci yow. Sama bàjjen Assu Jóob mi ngi nii ci kaw, bokk ak Modou Makhtar ndey ak baay. Bàjjen Mbaytaa ngi fi, Muslee ngi nii toog, bokk ak Modou Makhtar baay. Waaye Ahmadou Bamba Mbuub ma nga ne sës rekk ci Modou Makhtar, yaroondoo ak Modou Makhtar. Président Modou Makhtar ni Ahmadou Bamba mooy wax ci turu njabootu sëñ Basiru Diop. Loolu ku mu seddul sa xol dara du ko sedd.
Responsable des femmes de Thilmakha Mbakol, tàccu leen li waay. Ana borom xorom si, jegu leen waay gars yi. Anta Dibo, jég leen. Ana Anta Dibo? Waaw.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waa, maa ngi sant mbooloo mépp bi fi teew, ni nuyu ku ne si tur ak sa sant, di wax ni wax ji nag du mën a gudd ndax temps bi dafa xat. Mais Cheikh Makhtar Hakim mii duma ko présenté kenn ndax présenté nañ ko ba pare. Programme am nag duma si wax ndax mi ngi siy ñëw wax si. Mais ñun jigéen ñi, damaa yaakaar ne Cheikh Modou Makhtar Hakim bis bu waxee programme am, ñun nañu arrangé, ndaxte jigéen ñi sonn nañ, surtout ñun jigéen ñi Thilmakha. Xam ngeen ni yéen nax yi bari na, dig yi bari na, te defu kenn deful dara. Te Cheikh Makhtar Hakim mii nag, yaakaar naa Olof Njaay nee la ki la dig ndékk añ bu la jox, ki la jox ndékki bu la digee añ nga ko war a gëm. Te def na fi loo xam ne nag kenn defu ko fi, te dig leen koo digoon. Digg yi bari na, kenn musu leen koo jox. Man nag du ma xuus ci programme bi, mais lépp incha Allah na ko faram fàcce, te boobaa na ngeen si gis seen bokk. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di gërëm soxna Mati Ndiaye, Aïchatou Fall ak Ndeye Thiam ñi nga xam ne boobu ba léegi sonnuñu si, dañ ma encadré, ànd ak man si campagne yëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm waa Thilmakha ñëpp la oo ma seen fay. Man nag damaa mënut a wax si mbooloo. Merci beaucoup.
Di nuyu 63 villages yëpp. Nun daal Hakim mi doy nanu, parce que gis nañ ci moom qualité yoo xamante ni doy nanu. Nit nag bu fekkee da ngeen di nekk, lu mu la wax tey bu subaa def ko, kooku góor la. Nun nag soxlawun lu ñuy def sunu poos, mais comme li mu def sunu bërki démb sunu dëkk, jigéen ñi dañ doon ajewoo ay brouette ak ay pelle ak keratu, lépp la indi teg. Te itam nag nun danoo sonn. Lu tax danoo sonn? Boo demee kër Sëmsu gii rek jëm Mbayeen, foo dox ma bu pusa waddee nga for ko. Nun noo ngi démb ba léegi. Pourquoi? Nun danoo te xam nañ ni danoo enclavé. Matar Diop mi nag moo nu mën a ma désenclavement. Désenclavement nag liy joxe ay route, di joxe courant, loolu mooy désenclavé. Nit nag bu enclavé nga désenclavé ko, deseloo ko dara. Te yaakaar nañ ne bu nu àndee ak moom mën nañoo désenclavé. Léegi Matar, noo ngi sa ginnaaw, askanu Kayoor yëpp ñoo ngi sa ginnaaw, surtout Lat Joor nag lu masaan wax dana ko def. Yow nag doy nga nu tey, doy nga nu ëllëg. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbooloo mi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Man la Serigne Saliou Dieng bu Yolma. Yaakaar naa jërul may présenté wu sax, ku ne xam na ma. Ñu ngi ziare ñëpp, di màggal ñëpp, di wax man sax moome ma wax quoi, parce que ñun ay jeunes lañ, xam nañ liñ bëgg, ñàkk jariñu lañ bëgg. Yaa ngi dégg Modou Mokhtar, ñun nag mënugul laa wax dara ndax yorogoo dara, say programme rek nga mën a teg. Parce que boo xoolee commune bi 63 villages la, boo xoolee 10 yi ñoo ci am courant. Am na ñoo xam ne amuñu courant. Lu mel ne Yolma ga ma dëkk, ga ma jógee, amul courant.
Te même pas moog Touré ngeen, même pas 500 mètres matu ko, te amul courant. Dëkk yu bëri ñu ngi si ginnaaw, lu mel ne Ñaxal amul courant. Ñu bëri ñu ngi fi amuñu courant. Gars yi ñu tàcc, ñu tàcc, ñu yuuxu. Ah, ñu bëri amuñu courant. Yaa ngi dégg, lu mel ne Taal Baxle, Ñaxal, ñu si bëri amuñu courant, te dañoo war a am courant, am yoon. Am na foo xam ne amul ay machine wal, lu mel ne Yolma. Tey jii bu fekkee dañoo bëgg a wallu ji, Cilmaxa la ñuy ñëw doo ko wallu soq. Ñu nag mënugul laa wax dara, mais il faut nga tëral say programme. Dañuy ànd ak yow incha Allah. Ñun jeunesse bi, ñun waa Yolma, dañuy ànd ak yow. Ñun def nañu wenn say pour takku ànd ak yow. Dañ lay woteel incha Allah, dañ lay woteel incha Allah. Carte d'identité yaa ngi nii. Ñun ba demee carte d'identité dafa yàgg, boo yëpp am nañ carte d'identité. Dañ lay woteel incha Allah nga jël ko. Mais nag dañuy def li Cheikh Ibra Fall doon wax, ñaq jariñu la ñuy def. Nañ bañ a wax, dañuy wax di jëf. Mais soo toogee fii di wax te doo jëf, amul sens. Yéen mbooloo mi nga xam ne yéen a fi teew, da ngeen koy woteel ñu gañ a jël commune bi, changé ko. Parce que boo xoolee 26 ans commune mun na changé. Lu mel ne Yolma, heure bi war na koo fekk lamp yay tàkk au moins sax. Xoola, gis nga rang-rang bi ñu fi commencé woon, dara demu fi. Ah, te fi ñu toll nii ñun dañoo war a am ay yoon dox, parce que àdduna loolu la, loolu la waroo quoi. Dañoo war a am maanaam ay yoon ak courant, loolu dafa bokk ci réew mi. Waaw, man nag samay wax bëriwul quoi, amul lu ma ciy wax. Sëñ Modou Hakim, boo ko jëlee rek changer programme bi, dafa lépp ca kaw ca kanam, barkeb Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina.
Waaw, li nga wax Saliou, mene ko ne mënees na koo dégg li nga wax. Waaw. Ko lii.
Waaye ku ne xam na ni Modou Makhtar cëral na la, cëral na tund Ñaxal wii. Lu mu leen cëralee, dafa jiite liste majoritaire, jox la liste proportionnelle nga jiite ko, di environnementaliste, di cadre boo nga xam ni daanaka li Makhtar jàng-jàng nga ko. Kon bu Yàlla tegee Mbakol ci seeni loxo, billahi wallahi taala mu soppe.
Wallaay wax nga dëgg.
Te Yàlla na ko Yàlla def. Te man rafet naa ci njort. Ca 1972 ba léegi maa ngi politique.
Waaw waaw.
Politicien bu ne bu ma gisee saw doxin xam ndax di nga dem wala déet. Maa doon secrétaire u Alaaji Cheikh Diop fii ci kër gi.
Waaw waaw.
Booba Makhtar mii ngi jàngee école primaire, waaye boobaa di ko ji mu yor rek la yor. Bu jógee école, lu ko bàyyi di jox mu jël di jox ko morom yi.
Waaw.
Xam nga ni liggéey bu ding ci jot waaye.
Waaye dañ ci jot waay.
Yéen waa Thilmakha, jërëjëf Pala. Waa Thilmakha, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Cheikh Abdou Aziz mais ndax wolof Njaay lépp nu ne bari tànk ci réew njàmbur mag fa gën a ko gën.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Abdou Aziz mais daa ñëw di andi fa loo xamante ne nii daanaka kenn andiwu ko fa. Wax fa wax yoo xamante ne nii nag wax ju dal suñu xel la, ndaxte moom danoo jàq, danoo jaaxle. Ndax dëkk bu toll ni nii, képp koo xamante ne dëkk nga ci dëkk yi nga xamante ne moo wër Thilmakha gépp rek xam nga Diiñ. Diiñ naka ne waroon naa fekk Diiñ mu doon fanaan, ku fa dugg rek xam ne.
Dëgg la, dëgg la, fa la Baye Dame Ciss dëkk de. Dëgg la.
Diiñ nag doon dëkk boo xamante ne ba di bañ fa ñuy wax naa leen ko. Nee naa leen xawma yéen ñi ñuy fekk si yéen torox ngeen di, waaye noonu ni ngeen ñu fekk si ci Diiñ ñun torox nanu. Ndax du danoo yàgg ci politique di ci def lu mat, di ci wax lu mat, ku dikk nu ànd ak yow ca la nga bëgg ba sa soxla faju nga wan nu ginnaaw. Te loolu doon
Déglu leen.
Nee naa loolu moom jeex na, dootu fi am moom. Ñëw rek wax nu sa soxla, lay sa soxla, nu ànd caa yow, sa soxla faju nga wan nu ginnaaw, bàyyi noo suñu soxla, keneen dikk nu di ko diisal.
Li muy wax am na solo, déglu leen li muy wax, li muy wax am na solo. Doxal.
Kooku dootuñu ko def. Léegi dañuy seet ki nga xamante ne bu ñëwee, li nga xamante ne buñ ko waxee nu def ko, li mu nu wax dana nu ko def. Barki démb bi fi jógee, man du bés damaa sol sama daal dugg Diiñ. Képp ku ma dem fi yow dinaa ne la nan licencié, ndax nun ko suñu dëkk am na problème. Te nun yàgg nañ ci ko politique yi, man ci dalee nekk yàgg na, noo nga tàmbalee ci Alaaji Seex Jóob ak Abdourahmane mii ngi di wax ak Alaaji Sow mi ngi daan campagnal teel ci guy dagg gii. Booba ba léegi mun noo fexe suñu dëkk bi avancé benn yoon. Yoon wi ñu defal ngi nii dara baaxu ci. Léegi nun amuñu courant. Saa yoo xamante ne ñëw nañ fi rek.
Waaw.
Saa yoo xamante ne nee naa leen yéen a ngi ŋàbb seen oto yi ngeen dikk di campagne si Diiñ. Bu ngeen di yàgg su képp koo xamante ne ŋàbboo sa torche génn rek doo gis. Loolu jekk na mbaa mu jaadu wala? Jekkut, jaaduwul, rafetut. Yow nag sëñ Abdou Kay Asim, jox nan la suñu bopp. Léegi noo ngi sa ginnaaw.
Am nañu suñuy jafe-jafe, diis nañ na ko, bëgg nañ ko.
Ah waaw, Mbaye Nguer, waaw, Mbaye Nguer.
Léegi nag nan ko gàttal rek, ndax li nga xam ne mooy samay jafe-jafe wax naa ko, xam ngeen samay jafe-jafe. Kenn ku ne ku dëkk Diiñ rek, ku dëkk ci village bi rek xam nga Diiñ. Diiñ moom ba mu dalee war a am courant yàgg na. Lépp loo xamante ne Diiñ war na ko am yàgg na, ndax day Diiñ day dëkk bu rëy, du dëkk bu ci laal. Kon nag bu ñu demee ba képp koo xamante ne dikk nga wax ñu soxla nu fajal la, boo génnee say soxla faju ko sànge nu mbaaju, kooku dootuñu ko nangu, dootuñu ko nangu. Dañuy seet ki ni mën a fajal suñuy jafe-jafe nu wëlbati ko ànd ak yow.
Jërëjëf.
Wasalaam.
Jërëjëf.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant mag ñi ci teew, di sant ndaw yi, di sant xale yi nga xam ne booba léegi ñu ngi bàyyi seen yitte, ñoom ñëpp teew ngir jëmm ji toog. Dama bëgg ñi nga xam ne ñoom laa àndal muy waa Waja, jóg leen taxaw ñu xool leen.
Jóg leen taxaw waa Waja, waa Waja, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw waa Waja, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw waa Waja, jóg leen taxaw.
Cheikh Matar moo tax nga jóg, nga jóg tàllal sa loxo.
Waaw waaw, jóg leen waay.
Jóg leen tàllal seen loxo.
Jóg leen waay, jóg leen, may leen ko loxo waay, jóg leen taxaw may leen, wax na dëgg.
Ku am jëmm ju mel nii da ngaa war a jóg.
Waay waay, waaw waaw. Wallaay Dëgg la.
Ñàkkoon. Am nañ ko tey. Na ñëpp jóg ñu xam ne programme am na.
Waaw waaw.
Solution am na.
Waaw waaw.
Ndax jëmm ji teew tey.
Waaw waaw.
Xam nañ ne sunu coono wàcc na.
Waaw. Dëgg la.
Abdoulaye Matar, ñun waa Waja gépp ñu ngi lay sant. Am nga loo ñu digoon, am na loo ci def, te tàmbali la, te gëm na ne li ñu digoon lépp ñu ko def.
Waaw, Laat Nguer, waaw.
Te ñun boo xoolee suñu dëkk ba léegi, comme li sëñ Fallou bu yor ma waxoon ay wax, yàgg nañoo jógee Waja di dem ba ay Cila wala ay Cilmaxa di sar si téléphone, te yaakaar naa loolu war na mën a jeex, ndax zone bi boo xoolee li mu manqué bari na. Tey boo xoolee diggante Mbakol jëm Ngaay Mexe, yoon woowu ni mu mel ñaaw na.
Wax nga dëgg de.
Nga jógee fii nga xool hôpital bi nga xam ne mooy hôpitalu Cilmaxa bi, boo fi ñëwee guddi da ngay am problème mu malade, te loolu dafa war a jeex.
Wax nga dëgg de.
Nga xool li nga xam ne mooy wàllu développement bi dafa des, ndax jeunesse bi ñëpp ñoo ci gis war a gis seen bopp, ndax dafa jot dëkk yi, muy njàng mi, muy hôpital bi, li nga xam mooy wér-gi-yaram gi, lépp dafa sooxe te ñoo bëgg mu jeex. Abdoulaye Makhtar, dégg nañ sa njàng, dégg nañ fi nga dem fépp, macha Allah, dañ lay bàyyeeg suñu borom mi nga xam ne mooy maye. Surtout gaa yëpp jóge jóg jóg dem si jël seen i carte, da ngeen jëli seen carte d'identité yi, bu leen ko fàttee, mooy mbir mi. Képp koo xam ne am nga carte d'identité, jëli ko, demal jëli ko. Li ñuy soxla mooy carte d'identité yi. Suur ba ñu jox ko léegi yi ne ko yaa ñu doy, bisimilah. Maa ngi jégalu nag tout, maa ngi jégalu ñëpp. Amee ay xar rek, maa ngi jégalu.
Maaleykum wa rahmatullah. Waa Thilmakha Mbakol, maa ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci mobilisation bi, di gërëm sama futur maire mu Cheikh Matar Hakim Diop. Maa ngi koy gërëm di ko sant ak ñi mu àndal, di gërëm sëñ Thierno Diop, coordonnateur du M3D, di gërëm Misba, sëñ Misba, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm nag sama présidente des femmes muy soxna Dagga Dieng ak ñi mu àndal. Maa ngi gërëm aussi représentante de la Gambie muy soxna Ndey Kambel, maa ngi koy nuyu bu baax. Ñoom ñëpp dañu bàyyi seen itte ñëw. Ku leen ko jaral? Cheikh Matar Diop, ndax Cheikh Matar, il est connu de partout. Foo dem, muy ci diaspora bi, muy Italie, États-Unis, Espagne, ñëpp a bëgg Cheikh Matar Hakim ndax dëggoom. Cheikh Matar, lu mu la wax looloo am. Dafa ñëw nag politique def changement, parce que li ñu tàmm ci politique mooy politique gu xaalis. Ñun politique wuñu noonu. Ñun dañuy ñëw pour defar dëkk, te dëkk bii nag suñu tund la ñun, ndax diggante Cilmaxa, Pekes ak Njarga sama dëkku maam la. Abdou Koura Fall fii la nekkoon, mook Coro Fall. Kon su ma waxee lu ma fi wax rek dëgg la. Cheikh Matar Hakim nag, Ku ko jàppale, sa bopp nga jàppale, ndax moom ci boppam dafa bëgg a suqali waa Mbakol. Ñëw nag wax ko ñëpp, ku dugg ci kii bi, ci mouvement bi rek, la mu wax nga gëm, moo tax nga dugg ci. Ñu ngi kontaan lool nag, lool, di ñaan Yàlla mairie bi muy ñaan, Yàlla na ko ko Yàlla tegal ci loxoom, mu jik ko jik képp ku ko jàppale ak waa Mbakol yëpp ak 63 villages yi ko wër yëpp, macha Allah, ndax ñëpp a taxaw, kenn bàyyiwu ko. Maa ngi leen di remercier, merci beaucoup.
Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu teewaay bi. Je vais m'exprimer un peu en français pour vous dire que de nos jours, la politique politicienne est morte. C'est fini la politique politicienne. On est à l'ère de la politique de développement, dans le dévouement, dans la droiture et dans la dignité. Fast track lañ wax. Kii mooy fast track. Fast track, c'est américain, c'est aux États-Unis. Il a fait 30 ans aux États-Unis. On est actuellement à l'ère du digital, l'ère du numérique, l'ère de la vitesse. Liggéey dafa war a gaaw léegi. Politique politicienne dafa dee, c'est fini. C'est la mort de la politique politicienne. De la politique politicienne des trompeurs. C'est fini cette politique de la politique politicienne des trompeurs. Politique de gaspillage des deniers publics, politique du vol, loolu c'est fini. On est à l'ère de la politique du développement, politique de la vérité, politique du changement, politique du fast track. Matar Hakim Diop, voilà l'homme qu'il nous faut pour Thilmakha Mbakol, pour développer Thilmakha Mbakol, pour l'émergence de Thilmakha Mbakol avec le fast track, pour le palais, pour développer le Sénégal. Il dépasse Matar Hakim Diop, il dépasse le Sénégal. Il peut développer le monde entier. Ça, je vous le dis. C'est un homme de vision. C'est lui qui a amené les 3D, c'est-à-dire la droiture, c'est-à-dire le dévouement, c'est-à-dire la dignité. C'est ça qui peut développer le monde. C'est ça qui peut développer le Sénégal. Fini la politique politicienne des trompeurs. C'est fini, c'est fini. C'est la mort de l'ère de la politique politicienne des trompeurs. Vive Makhtar Hakim Diop, un visionnaire. C'est vous que nous voulons dans ce pays, à Thilmakha Mbakol. Avec vous, Thilmakha Mbakol sera une ville développée. Thilmakha Mbakol sera une ville émergente. Vive Makhtar Hakim Diop, vive le mouvement M3D. Eyyi, siko ɗum yawti, mbeɗa salmina fof, gooto mum, gooto fof innde mum e yettoode mum. Kala ko njiiɗon yawti, ko salmina on, waynima on. Battane muñal fof ko alhamdulillahi rabbil alamina. Onon Mbakol naaɓe, mbiye alhamdulillahi rabbil alamina. Nde Makhtar Hakim Diop yahi jannge addi, kam woni ndungu, ndungu ala gaña. Makhtar Hakim Diop, kam woni ndungu, ndungu ala gaña. Inchallah, sike ƴetti mairie Thilmakha Mbakol, gooto fof ma yi heen hoore mum. Ma Thilmakha Mbakol ɓamta, ma Thilmakha Mbakol yaaru yeeso. Eyyi, kala ko njiiɗon yawti ko salmina on waynima on. Mba waawa yo accu, mba annda wota lay. Mbaawɗo foti waɗ, foti waɗ. Mbaawɗo foti gollu. Eyyi, ndungu ari noon, kam woni ndungu. Kan moo bañ nawet? Kan moo bañ nawet? Matar Hakim Diop mooy nawet. Bu ñëwee ñëpp am, ñëpp am. Ku ci nekk rek gis sa bopp. Jërëjëf, jaaraama. Jërëjëf. Vive Makhtar Hakim Diop. Vive Thilmakha Mbakol.
Parce que dafa doon loo xam ne mënul ñàkk. Parce que nee na ku la defal lu baax, boo ko waxulee mu def la noonu. Président Modou Matar Hakim mi dafa doon nit koo xam ni wax dëgg fa Yàlla, bi ñu dalee ànd ak moom ba léegi, lu jub rek la ñuy wax, moom la ñuy digal, moom lay jëfee tamit. Bi ñu demee nag di ko defal tournée pré-campagne, dafa am loo xam ne daf ñu ko santoon, muy lan? Dëkk bu ñu dem, nañu xool mbootaayu jigéen ña, moom mu xool ci doole boppam loo xam ne mën na leen koo jàppale pour ñu ciy liggéey.
Te wax dëgg fa Yàlla, bi mu jógee États-Unis, bi mu ñëwee, lim ñu promettre woon lépp def na ko. Parce que dëkk 63 villages yëpp amul xaaj ak seen, moo amul nga ànd ak moom wala nga ñàkk ànd ak moom. 63 villages yëpp, mbootaayu jigéen gu fa nekk, jëndal na la ay bale, jëndal na la ay poubelle, jëndal na la ay tame. Am na ñoo xam ne nag jotaguñ seen wàll, mais am na ñoo xam ne jot nañ seen wàll. Beneen bi mooy bi ñu dee tourné tamit, amoon na ay dëkk yoo xam ne dem nañ fa, mais am nañ courant, mais amuñu lampe. Ça veut dire seen lampe yi dafa brûlé woon. Bi ñu ko ñëwee wax ko ko, daf koo jënd. Toll na si juróom-ñaari dëkk. Barki démb rek lañ mujjee monté Ndukumaan 20 lampes yoo xam ne président moo ko jënd ci xaalisam.
Gis nañ ko, gis nañ ko.
Curonjeen monté nañ fa ay lampe. Njalba monté nañ fa ay lampe. Kër Mandumbe monté nañ fa ay lampe. Ay Numaan Jaxate monté nañ fa ay lampe. Léegi nag ma leen di wax ni ki nga xam ne day yëkkati si doole boppam, mu bëri wala mu néew, di la ko jàppale, soo ko dénkee li nga xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, kon dina ko mën a téye, defar ko ba ku ne lee sa cër nga jot ca. Léegi nag li ma bëgg, c'est un appel que je fais à toute la population mbakoloise, que ni kii mooy le candidat idéal. Bu ñu naxante.
Tàccu leen waay, tàccu leen.
Am na régime bu fi nekk plus de 26 ans, mënuñu fee def loo xam ne da nga ciy teg baaraam ni lii ñoom ñoo ko def, te loolu c'est anormal. Kon nag il est temps ñun ñu wër koo xam ni daf ñuy dundal te duñu dundee, mais pas koo xam ne dañuy dundee te duñu dundal. Il faut ñu yeewu naxa yi nag. Ku la nax 26 ans nag, wax dëgg fa Yàlla, bu la laajaatee ne la 5 at jox ma ma defar, da lay naxaat rek. Kon nag il est temps ñun ñëpp, jeunesse yi nag, sama moromi jeunes yi laay woo, ñu ñëw adhérer à notre idéal qui promeut des valeurs de qualité, muy lan? Jub, jomm ak jom. Te loolu bu ko nit amee, mën naa am lu ne. Kon nag président Modou Makhtar Hakim, gàcce ngalaama. Ñun de ren ba déwén ñu ngi sa ginnaaw, incha Allah.
Lu riir ci juddu feeñ ci jikko. Ku la xool ni nga àndeek Cheikh Mokhtar Hakim, gis ni nga àndeek Cheikh Mokhtar Hakim, xam ni Moussa Buri dégeen kodd mi daanu gille maami Cheikh Mokhtar neen mooy sa maam. Vous avez la parole, soxna Dagga.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, damay sant sama ñaari waajur, di sant nag sama borom kër bi nga xam ne moo ma bàyyi may ànd ak le président Cheikh Matar Hakim. Ndax su ma bàyyiwuloon may ànd ak le président Cheikh Matar Hakim, kon tey bi du ma fi teew. Booleel nag jël alalam di ma jox may def si mouvement bi. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Waaw, di sàkku rek yéen ñëpp ngeen def une minute de silence ci koo xam ne di suñu doom, ñu ko doon wax Awa Bousso Coly. Boo leen ma gisee tey sax xam ne sawaruma, ndax moom di doom si man, di doom ci Cheikh Matar Hakim. Waaw, boo leen ma gisee sax xam ne nekkuma.
Voilà, muy ñaan ak ñaanal koo xamante ni dañu ànd ak ñoom sa suñu borom moom ko, moo tax une minute de silence bi di am ñu taxal.
Leen présenté kii nag.
Voilà.
Doomam la, ñu koy wax Fatoumata Aïdara Ba. Keroog bi yaayam làqoo, le président Cheikh Matar Hakim jël ko yóbbu ko Touba, jébbal ko suñu borom. Depuis boobu ba léegi xale bi jógul ci de day jàppale maamam Cheikh Matar ngir bu yeggale yéene yaayam Awa Coly. Waa nag di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Mbakol. Man Soxna Daga Dieng, présidente nationale des femmes du mouvement M3D, maa leen di nuyu, di leen sant. Di nuyu notre coordonnateur Mame Thierno Ibrahim Diop, di nuyu Anta Diba, coordonnatrice Mbakol M3D, di nuyu ñëpp. Li ma comme ni ma leen ko waxee rek, Awa Coly dafa sori si man ba nga xam ne tey jii nekkuma dara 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 ba mënumaa wax. Di leen dénk rek lu tuuti rek yéen waa Thilmakha, di leen wax ne ñun ñii ànd ak le président Cheikh Matar Hakim Diop depuis 2017 ba léegi, valeur yi muy woote max tax ñu ànd ak moom. Ngeen la waaye yéen waa Thilmakha, jàpp leen seen doom, jàpp leen seen nijaay, Yéen am ngeen candidat boo xam ne ñun de buñ ko amoon Dakar gëlee ñu nekk duñ ko gëmee, ndaxte candidat boo xam ne la boo leen ko élire dina tax Mbakol développé. Dama xool léegi, xool sama kanam gis mu ñuul kukk lëndëm, xool sama ginnaaw gis mu lëndëm, te loolu ñu ne dëkk bi am na maire, loolu c'est pas normal. Di bi ñuy ñëw jógee Ngaay dugg Ngaay di jëm si Thilmakha, bi ñëwee suba ba léegi suñu yaram yëpp ay metti ndax tali bu bon. Te rawatina dégg naa seen district bii jigéen bu fiy wasin boo sonnee pour ñu évacuer la sax si sept places yi lañ lay dugal wala si minicar yi wala saret, loolu c'est pas normal. Boo leen falee nag le président Cheikh Matar Hakim mii, c'est le candidat idéal pour mu jël mairie Thilmakha, ndax bu boobaa dina mun a dem États-Unis, mun a wut ay partenaires na leen man kat dëkk bee ma dëkk muy Thilmakha Mbakol maay maire ba. Bu boobaa dinañ ko mun a jàppale mu mun a suqali Thilmakha. Thilmakha boo fi ñëwee di romb seen mairie bi day mel ne benn kër rek bu ñu abandonné si àll bi mooy maire bi. Te maire yëpp boo ci gis macha Allah mun nga romb mairie Thilmakha te doo ko xàmmee. Thilmakha fii luuma bu mag moo fi amoon à part Jawbe ak Daara Jolof ci luuma yi gënoon a mag la.
Waaw, dëgg la.
Te xoolal tey seen luuma bi amatul dara. Loolu yorin bu bon la. 26 ans de pouvoir dafa doy, dafa doy. Yéen xale yi yéen a mën a jeunesse bi surtout ak jigéen ñi yéen a mën a indi changement ci dëkk bi. Boo leen bëggee nag changement am si dëkk bi, vo yéen ñëpp ànd leen ngeen voté le président Cheikh Matar Hakim mu buñ indi changement ci réew mi. Maa ngi leen di gërëm di leen sant, wasalaam. Di gërëm nag suñu jigéen ñi nekkoon ci waañ wi, macha Allah kontaan nañ si añim, lépp jaar na yoon.
Fa qul jaa alxaq wa zahaqa albaatil fa inna albaatila kaana zahuqan fa wajadu ma amilu xaadiran. Mbokki Thilmakha, bépp village boo xamante ni yaa ngi aju ci Thilmakha, ñi ngi leen di nuyu di leen sant, cant goo xamante ni am na commencement waaye amul yamukaay. Nuyoo boobu nag ak cant googu dañ koy jël teg ko ci loxo président Almakhtar Hakim, mu jàllale ko ci ñi nga xamante ni teew nañ fi yépp, ñëpp ñi nga xamante ni teew nañ fi, waaye aussi participer de loin, de près ou de loin à la réussite de cette journée. Journée bi nag yii rek moo ko waral, muy woowaa Thilmakha, woowaa commune bi yëpp, waxtaan ak ñoom ci projet bi nga xamante ni moom la ñu am ngir jëlee fi nga xamante ni Thilmakha foofu la nekk, waaye tamit yóbbu ko ci foo xamante ni fu kawe la, fu sori la. Loolu nag jàpp naa ne ñun bu ñu ko waxee waa Thilmakha war nañ koo mën a gëm, ndax kenn ku ne xam na ne li ñuy wax qualité ak quantité bokkul. Ndax Seydi Makhtar Hakim mi nga xamante ni moo jiite tête de liste majoritaire bi, parcours am dégg ngeen ko, expérience bi nga xamante ni am na ko xam ngeen ko. Man mii nga xamante ni moom man la tànn tamit ma jiite li nga xamante ni mooy tête de liste proportionnelle bi. May tête de liste proportionnelle bi di juriste publiciste spécialiste en management juridique environnemental et foncier, jàng aussi li nga xamante ni mooy droit des collectivités locales. Donc loolu war ngeen a xam ne qualité am na fi. Loolu nag li muy firndeel rek mooy war nañu mën a góorgóorlu bu baax yéen waa population bi, population Mbakol, ngeen xool ñi nga xamante ni ñoom ngeen di tànn, tànn ñoo xamante ni bu ngeen leen joxee commune bi dinañu ko jëmale ci kanam. Ndax niñ koy jëmale ci kanam mooy xam nañ fi ñuy jaar ba jëmale ko ci kanam. Ndax maire boo xamante ni boo ko tànnee, boo nekkoo li nga xamante ni mooy code des collectivités territoriales bi nga xamante ni moom moo régir li jëm ci wàllu maire yi. Lan lañ ci wax, fan la maire war a jaar, compétence yi nga xamante ni la loi 2013 portant code général des collectivités territoriales moo ko transféré li nga xamante ni mooy communes yi. Fan lan la ak lan la wax ne fi lañ war a jaar ngir développer commune, xamu ko. Kooku jàpp naa ni bu ngeen ko falee tamit fii Thilmakha nekk fi lay nekk.
Ndax man kat jàpp naa ne li ëpp ci sama dund ci Cilmaxa, ci Ñaxal gi laa ko def. Fii laa yaroo ci kër Madou Faylu Sylla gii. Altine bu jot ma takkaan sareet ñëw Cilmaxa gii, indi sama papa muy Cheikh Fathioro Sylla. Ngeen xam ko yéen ñëpp. Waaye loolu ci fin 99 la woon. Na nga xamante la ma daan gis Cilmaxa, léegi sax dafa gën a dellu ginnaaw la sax laay wax. Bu dee marché ba jamono yooyu la gënoon a xumb. Bu fekkee ne la fi doon am ci lu baax booba la am la ëppoon. Donc dëkk boo xamante ni dafay xëy di dellu ginnaaw nag, ñooñu war nañoo mën a xoolaat seen bopp.
Waaw waaw.
Te jàpp naa ne ñi nga xamante ni bu doon train la, mooy locomotive bi, moom la ñu war a xoolaat, waxtaan ak ñoom. Bu fekkee ne dañ ko war a pièce bu ñu war a changer la, ñu changer ko ngir dëkk bi mën a avancer dem ci li nga xamante ni mooy ca kanam. Te bu dee xam-xam, ñun liste bii nga xamante ni moom lañ yor ci diisoo ci xarnu bi, ñi ko jiite fii ci commune bi am nañ xam-xam bi. Bu dee li nga xamante ni mooy expérience, am nañ expérience bi. Ndax fii li nga xamante ni li fi manqué dafa bëri. Te code général des collectivités territoriales dafa wax ne dëkk bu ne, mooy acte 3 de la décentralisation bi, dëkk bu ne dañ leen di war a jàppale, muy état bi daf leen a war a jàppale pour potentialité yi nga xam am nañ ko ak atu yi, ñu jaare fa ngir développer seen dëkk. Te kenn ku ne xam na ne fii nga xamante ni mooy Mbakol, mooy Cilmaxa, ñaar yii ci lañ mën a jaar ngir développer ko, muy agriculture ak élevage. Te am na ay projet yoo xamante ni jàpp naa ne bu ñu ko defee, waaye nag loolu dafa am lu ko jiitu, muy volonté politique. Volonté bi bu fekkee ne amul, kuñ fi mën di teg, bu fekkee ne amul li nga xamante ni mooy volonté politique, Cilmaxa du dem ca kanam. Volonté politique nag mooy ki nga xamante ni pare na daan ne: ah, sama dëkk bii ka nga xamante ni mooy Cilmaxa kat, bëgg naa mu bokk ci communes yi nga xamante ni ñooy jiitu ci communes yi nekk Sénégal. Ndax loolu bu ñu ko defee dina participer ci li nga xamante ni day développer Sénégal, dina participer tamit li nga xamante ni mooy développer li nga xamante ni mooy dëkk bi. Kon nañu jàppale ñi nga xamante ni ñoo nekk ci àll bi. Te jàpp naa ne lu war a mën a nekk la, ndax 63 villages wala 60 villages, loolu bëriwul. Commune bi, ki nga xamante ni moo ko jiite war naa mën a fexe ba village bu ne am sa ferme agricole boo xamante ni ña fa dëkk ñoom ñoo cay nekk di ca bay. Ferme agricole boobu mën nañ caa def lépp loo xamante ni lu jëm ci wàllu bay la, élevage ak lépp. Waa góor ña ak jigéen ña ak ndaw ña, ña nga xamante ni ñoo nekk ca village ba, nekk ca di ca liggéey, ba bu ñu soxlaa dara duñ la woo téléphone naay naan may. Bu ñu amee ceet duñu woote naan dañoo bëgg nag, bu ñu amee ngénte duñu woote ne damaa bëgg xar wala leneen. Damaa jàpp ne nag ki nga xamante ni daf lay jàngal naka la ñuy nappee moo gën ki nga xamante ni day dem ne la toogal ci sa néeg, man ma dem nappi indil la.
Ah, dëgg la de.
Loolu nag dafa bokk ci li nga xamante ni moo tardeel Sénégal. Te ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy population bi, ñun ñoo ko waral bañal suñu bopp. Fi ñu koy commencé mooy xool ki nga xamante ni moom la ñuy fal, gis ne kii ku am ay valeur la, ku jub la, koo xamante ni bi mu juddoo ba ni mu toll mësuñoo wan lépp loo xam dara loo xamante ni lu ñu koy xeebe la. Ku mel noonu ñu jox ko li nga xamante ni moom mooy commune bi. Dañuy wax nag souvent ne on peut pas avoir le beurre et l'argent du beurre. Mënuñoo ne dañoo bëgg ay njiit yu baax ba pare bu élection jotee yow ngay xool ki nga xamante ni moo la jox 2000 wala 3000 wala 5000 ngir voteel ko. 5000 yooyu nga xamante ni moom lañ la jox, kële kala ko jox ba nga voteel ko dina toogaat souffrir loola lu mat 5 at. Te jàpp naa ni maa ngi xam naa le temps est court et le temps est compté. Damay jiima rek arrêté foofu ba beneen yoon, peut-être on aura l'occasion de développer ci li nga xamante ni moom lañ bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Je me nomme Misbah Sylla, juriste, publiciste et spécialiste en management juridique, environnemental et foncier. Dëkk fii di Thilmakha Mbakol, di doomu Cheikh Fadioro Sylla. Wasalaamaaleykum.
Cheikh Mokhtar. Cheikh Mokhtar, ñi wax ñëpp li war a wax, waaye daf ni ni muy defe politique bokkul ak li fi nekkoon. Dafa bëgg a jàkkaarloo ak askan wi, wax programme am. Bamba Mbuub, Bamba Mbuub mooy wax ci turu njabootu Bamba
Mamadou Muxtaar, Mamadou Muxtaar sa soxna Jeng maa joon daal ci dëggal ku ma la bàyyi ba nga bëlal maa joon saala ba ke ba dal daa kuma Yaasin daaw semno de sama Yaasin daaw semno gàcce nga laama lamkine su comme sa maam moo baaloon baal gi dem guyee ma si daw kuma bàyyi ba nguru ak sal yar sa dam tinaan ci looro kuma jël Bamba, kuma jël Joxo, kuma jël Ndella Fall seen baay gile baax yaay ma ko duggee yaay sa ma ko Fatou Seyda.
Jërëjëf.
Baay maam Punaama waaye ba xëy may si jigéen dañuy wooye baay ma nga nekk picc ba si dëgg baay mu nga baax daw ko ba ba nga dem sego kii nga xam ni mooy doomu sama papa la Bastamar mais fooy woo sa bopp waay. Léegi maa ngi delloo parole bi sama bopp mi waaye jar nga loolu. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñaaxo baay maa joor sala bi ge ma
Mali ñu may Ahmadou Bamba Ahmadou boole la ak jëmm ji ni la bul tàggootee moom fu mu dem ba waa wax nanga ko ñaanal kon ñaanal.
Ba ci ITV tey.
Ñu def anniya ñu toog fii ñaan ñu jóg Cheikh Mokhtar toog mu doon siège am ca mairie ba. Bismillah. Cherif du mu dani day toog ci chaise bi ñaan jóg Cheikh Mokhtar toog muy chaise ba ca mairie ba na mu cay tooge. Bismillah.
Na jàll pale.
Gox da nga war a góorgóorlu yow it lii tax moom mu mën a def li mu bëgg nga defal ko ko mooy bu élection jotee ngeen jël ngeen dem ngeen tànn tànneef bi gën muy diisoo xarnu bi. Di nuyu ñi mu ko àndal yépp ci jiital ki mu def tête de liste muy Mousbah Sille, ñu ngi koy nuyu di ñaan Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd bi leen Yàlla boole ak liggéey bi ngeen yéene wax ngeen ko, Yàlla nañu ko Yàlla mottalil. Duñu guddal, kontaan nañu, Yàlla na Yàlla taxawuñu jàppale ñu ci barke Alquran, jàppale Cheikh Makhtar. Di nuyu Makhtar Ndumbe Diop, maa ngi leen nuyu bu baax di kontaan bu baax nag. Daanaka li ñu war a wax yëpp wax ngeen ko, kon dañuy sant Yàlla rek di rafet njortu lool ci ñëw bi fii ànd kook yéen. Yàlla dana defar lépp incha Allah. Kon Cheikh Makhtar ngi lay déglu.
Na jàll pale.
Man de boo ko waxee ma gëm ko, waaye ñaanal bu mu jotee ci mairie ba ba pare 2024 mu jël présidence de la République nga xam ne man ab xëy ci laay doon ca palais ba ndax sama baay fa ne. Du ma géwal, du ma géwal, dama leen koy wax. Géer gu set wecc laa. Musa buri ndegen koddu mi daanu gi lay sama maam. Mais nun waa kër Musa buri ndegen koddu ku ci juddu weenu géwal ngay jëkka sax meewu mbay lañ lay nampale. Moo tax géwal yi yóbbu lu ñu nu dara. Bismillah Chérif. Nangu leen ñaan.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Ana Faat Mbuub. Faat, li ma wax dëgg la wala?
Dëgg la.
Ah, kon baax. Kon baax.
نستعين. اهدنا الصراط
Waaw. Du ko jar fii guddi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا
Amiin. Dee leen wax amiin waay.
وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا قادر الحاجات، يا قادر الحاجات، أنت القادر، أقض حوائجنا وحوائج الشيخ مختار حكيم جوب وحوائج جميع المسلمين.
آمين يا رب.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين يا رب العالمين.